أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أطلب منك العلم قبل العمل فلتقني جهل وخذ لي أملي. لي جد بنيتي لدى ابتداء الشيء فأنت وافتداء. لي جد بصبر في عبادات الجميل حتى أدمها وكن لي بجميل. هب لي في عبادتي إخلاص بمنتهى وهب لي الخلاص. Barka Cheikhul Xadim, barka Cheikhul Xadim. Mbokki jullit yi, rawatina mbokki taalibe yi, yéen ñi baaxoo suivre seen télévision Bichri TV, rawatina seen émission bii di Jotaay Diine, dellusiwaat nañ comme nin ko baaxoo def quinzaine bu ne, indil leen benn thème ci thème mu l'islam. Mu mel ni kuy suivre suñu émission ci yi ñu weesu, ñu ngi woon ci adduurul arbaa, muy ñeenti kër yi nga xam ne kenn ku nekk dana fa jaar. Te kër gu njëkk gi mooy njëkk muy gën a àddina fi mu nekkoon, muy biiru yaayam. Kërug ñaareel gi di maanaam dunya, muy àddina bi nga xam ne Yàlla suñu Boroom da ko fee indi pour mu jaamu ko. Kon mu mel ni am na lu ñu jotoon a leeral lu jëm ci wàlli àddina ak ñi nga xamante ni bii noonu lañu ko yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam moytandikuloo ci bëgg àddina, ak yan yoon la ñuy jaar ba mucc ëllëg ngir mun a bokk ci ñuy texe. Ginnaaw bi ñu jógee ci loolu nag, tey ñu fas yéene waxtaanee ñaareelu kër gi nga xamante ni bii moom la, wala ñetteelu kër gi nga xam ne moom la nit ki di fi jógee ginnaaw bi mu jógee fii ci àddina, war faa dem nag doon fa gan. Te leeroon nañ ne kër gu ci nekk, kër gu mu jógee mooy gën a yaatu kër ga, maanaam kër ga mu jëm mooy gën a yaatu kër gi mu jógee. Kon kër gu njëkk gi, ginnaaw bi ñu ko leeree, muy adduniya, këru ko ñaareel bi nga xam ne moom lay jëm muy alxabru awil barzaq. Moo tax Yàlla suñu Boroom di wax ne: wa min waraihim barzaqun ila yawmi yub'asun. Ginnaaw bi nit ki génnee àddina, fan lay jëm? Barzaq lay jëm, fa lay des ba ëllëg yowmal xiyaam, muy bis bi ñuy dekki. Moo tax yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam di wax ne: innama alxabru rawdatun min riyaadil janna aw xufratun min xufari naari, wal iyaasu billahi. Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam dafay wax ne maanaam fële di xabru, muy bàmmeel, soit mu doon ci nit ki ab tër, doon jardin, doon tool boo xam ne day doon bokk ci toolu ajana yi ko yóbbu ajana, wala mu doon benn pax boo xam ne fa lay jaare, wal iyaasu billaahi, daal di dugg biir safara. Moo tax waykat bi ne: tanabbah xablal mawti in kunta taaqilu, fa ama xaribin lil maqaabiri tuxmalu, wa tamshi rahinan fil xubuuri wa tansani lada jusatin taxta saraya tatajandalu, faridan waxidan fi turaabi wa innama xarinul fata fil xabri ma kaana yaamalu. Baykat bi day wax ne yow de na nga def attention, maa ngi lay prêter attention, maa ngi lay alerter ci dee gi nga xam ne mënul ñàkk ci nit ki bu dee am nga xel, ndax du yàgg ak doomu aadama bi, lu mu yàgg-yàgg ci àddina, fu muy mujjee rek mooy tëraay bu métti boobu di bàmmeel. Nee na boobaa sa bàmmeel boobu mooy doon li lay garanti fa ngay nekk, faran lay tayle, nga doon ku wéet ci suuf si lay wër, te amoo kenn ku la fay wéttali lu may jëf ji nga doon jëf fii ci àddina. Kon lan mooy barzaq? Al barzaq huwa xaajizun bayna al mawti wa rujuu ila dunya, aw huwa ma bayna al mawti wal ila al baasi. Kon bu nee barzaq, ab dig la bu dox ci diggante nit ki ak dee ak dellusiwaat ci àddina, mëntul nekk. Mooy dox, mooy diggante distance bi dox ci nit ki bi muy dund ci àddina ak bi mu faatoo. Kon diggante boobu nga xamante ni bii bi mu faatoo ba ba muy dekki, kon diggante boobu la ñuy tuddee barzaq. Mooy nit ki bu génnee àddina Ba yowmal xiyaam di taxaw, diggante boobu la ñuy tuddee barzaq. Kon dafa mel ni escale la bu muy def ngir dem fële muy yowmal xiyaam. Moo tax jële nañ ci Haani Ibnu Usmaan, mu ne Usmaan radiyallahu anhu, Yàlla na ko Yàlla gërëm, mus naa dem ci ay xabru, toog fa di jooy, jooy yi métti ba sikkimam bi daal di tooy ngir ay ronkañ yu bari. Ñu wax ko ne ko: ndax jooy yi ngay dooy da ngay fàttaliku yow, fàttali lu tax fàttalikuwoo àjjana wala safara? Lu tax fàttalikuwoo loolu? Ndax lu tax yow Ousmane nekkoo di fàttaliku lu jëm ci àjjana, jëf ju lay yóbbu àjjana, ak nga mun di moytandiku jëf ju lay yóbbu safara? Ndax jàpp nañ ne xaj na ci ñoom, ci seen gisin, loolu moo waral muy jooy. Mu ne leen yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam de wax na ne: innal xabru awalu manzilin min manazil axira, fa in naja minhu fa ma baaduhu aysar minhu, wa in lam yanja minhu fa ma baaduhu ashaddu minhu. Wa qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam: ma raaytu manzaran xattun ila alxabri afza minhu. Ousmane daal leen di wax ne li tax may jooy, yonent bi tedd sallallahu alayhi wa sallam dane bàmmeel mooy wàccuwaay bu njëkk ci wàccuwaay yowmal xiyam. Su si nit ki muccee nag, lu ñëwaat rek day yomb ci moom, waaye su si nit ki muccul nag, lu ñëwaat day gën a métti, day gën a jafe, wal iyaas billah. Mu waxaat ne gisuma lëndëmaay bu gën a tar, bu gën a ragallu, bu gën a métti, bu gën a tiitul bàmmeel. Jëlee nañ ci Baraam wax ne kunna maa rasulillah sallallahu alayhi wasallam fil janaza, fa jalasa ala shafir al xabri fa baka wa abka xata bala thara, suma xaala: yaa ixwaani, li misli haza fa aidu. Mu ne yonent bi teddu sallallahu alayhi wasallam dafa am bis mu bokk ci ñi doon gunge néew bi pour denc ko ca xabru ya. Biñ ko dencee ba noppi, yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam taxaw ci bàmmeel bi di jooy, jooy yu métti ba saxaaba yépp daal di jooy. Mu daal leen wax ne leen lu mel nii nag ngi na ngeen ko waajal, ndax lu mel nii moo jara waajal. Kon àddina lenn jaru fee waajal lu dul xayaatu barzaq ak xayaatul axira. Kon gis ngeen loolu rek introduction la ci ñu xam barzaq. Moo tax mag ñi tuddee woon ko bersam sàq, ndax loo fa jëful rek moom doo ko fa fekk, la nga fa jëf rek nga fay fekk, ak moo xam lu bari la, moo xam lu néew la. Bu ñëwee nag ci melo, maanaam lu jëm ci wàllu faatu ak melokaanu àllaaxira ak la ca aju, nga xam ne lu ci ëpp ci sunu waxtaan ñi ngi sukkandikoo ci téere Cheikh Xadim ridwanullahi baaxil xadim bi mu tuddee Silkul Jawahir fi axbaari sarair. Day wax ne qaala Allahu taala: tabaraka allazi bi yadihi almulk wa huwa ala kulli cheyin qadir, allazi xalaqa almawt wal xayaat li yabluwakum ayukum ahsanu amala wa huwa al azizul gafuur. Yàlla suñu boroom day wax ni tudd naa sellu suñu boroom mi nga xam ne nguur gi ci loxoom la nekk, mooy ki am kattan di def lu ko soob. Yàlla moomu lim njëkk a bind mooy dee, door di bind dund. Li tax nag mu def ko, indi leen fii ci àddina ngir nattu leen, teg leen ay natt, di xool anakan ci yéen moo gën a rafeti jëf, anakan ci yéen moo gën a rafeti jukko. Ëllëg yowmal xiyaam nag mu mën a fay. Kon moo tax addunya daarul amali wal axiratu daarul jasa. Moo tax àddina kërug jëf la, waaye alaaxira kërug fay la. Kon loolu lu jar a bàyyi xel la. Moo tax mu wax ne xaalal ulama: al mawtu laysa bi maadi maxdin, bi adami maxdin wala bi fanaai sarfi, wa innama huwa inxitaaun taallaqa ruux bil badan wa mufaaraxatun wa xaylulatun baynahuma wa intiqaalun min daarin ila daarin wa tabaddulu xaalin ila xaalin, wa huwa azamu masaib. Boroom xam yi dañuy wax ne dee nekkul lu dul ruu gi moo génn ci yaram wi.
Toxuwaat dem jóge ci dëkk demaat ci beneen dëkk. Ban dëkk la ruu gi nekkoon? Ruu gi mi ngi njëkkoon a nekk ci dëkk bii di àddina, ànd ak yaram wi di dund. Bi dundam jeexee nag fii ci ruu gi, ruu gi day toxu dem barzaq, dundaat foofa. Bu fa jógee toxu dem àllaaxira, dundaat foofa. Kon doomu aadama nekkul kuy jeex. Moo tax Ibnu Xayim di wax ne li nafsi arbaa duur, kullu daarin azamu min allati xablaha. Al ula batnul ummi, wa zalika mahalul xasri wa dayqi wal ghammi wa zalama. Asaani hiya daaru lati nushiat minha wa allafatha wa iktasabat fiha al xayr wa shar. Asalis daarul barzaq, wa hiya awsaa min hazihi daar, wa nisbatu hazihi daar minha ka nisbati batnil ummi ila hazihi daar. Arabia daarul xaraar, wa hiya al jannatu wa naar, adxalana allahu fi l ula wa aazana min assaani. Wa lihaza fa kaana fi kulli daarin min hazihi duur xukmun wa sha'nun gayru sha'nil ula. Jël leen ci Ibnu Xayim muy wax lii nag, ñu jëlewaat ko ci téere bu màgg boobu di Silkul Jawahir, Seexul Xadim di nettali waxi Ibnu Xayim di wax ne bakkanu doomu aadama day romb ñeenti dëkkuwaay. Dëkkuwaay bu njëkk bi mooy dëkkuwaayu waajuram, muy biiru yaayam bi muy sosoo. Ñu ngi jégglu. Mu ne biir la, biir boobu dafa doon bërëb boo xam ne bërëb bu xat la, bërëb la boo xam ne bërëbu njàqare la, bërëbu lëndëm la. Ku ne xam na ne maanaam bërëb la bu xat boo xam ne bu lëndëm la. Waaye Yàlla suñu boroom ci xereñam, nga xool doomu aadama boobu la mu fay dundee, muy liir bi, dafay wuute ba léegi matière ba muy dundee foofu day wuute bu ganee àddina li mu war a dundeewaat. Bërëb boobu nga xool, mu ne kërug ñaareel gi nag mooy kër gi nga xamante ni bii fa la sosoo, kër ga mu miinoon, kër gi nga xamante ni bii fi lay sa fàggoo lu baax wala mu fàggoo fi lu bon, wal iyaasu billaahi, te mooy àddina bi. Mu ne këru ñetteel gi ginnaaw bi mu jógee àddina mooy barzaq. Nee na barzaq googu nag mooy gën a yaatu fopp kër gi mu jóge woon njëkk muy ñëw barzaq, muy àddina. Yaatuwaayam boo ko doon misaal dana mel ni maanaam àddina ni mu gën a yaatoo ci moom biiru yaayam bi mu nekkoon ci misaal. Kon nga gis ne kër gu mu romb rek, kër googu mu jëm, kër ga mu jëm a koy gën a yaatu fopp, moo koy ëpp junni yoon, moo koy ëpp milliard yoon. Loolu lépp nag mu ne kër gu ci nekk nag dafa am atte boo xam ne moom lañ ko fay atte ak mbir yu mu fa war a def ak fay gun ko fay fay. Moo tax jëlee nañ ci Bushral Kaib, mu jëlee ci Abi Dunya, mu ne inna masalal mu'min fi dunya ka masalil janin fi batni ummihi, iza axraja min batniha baka, wa kazalika al mu'min yaxruju min dunya, fa iza afda ila rabbihi lam yuhib an yarjia ila dunya kama la yuhibu janin an yarjia ila batni ummihi. Moo tax mu ne misaalu jullit bi gëm Yàlla ci àddina, bi dund ci àddina, soo ko doon misaal dafay mel ni liir buy dund ci biir yaayam. Xam ngeen ne liir boobu bu Yàlla defee moo gane àddina, liir ba du mës a bëgg delluwaat bërëb boobu mu nekkoon muy biir yaayam, moo waral muy jooy. Niki noonu tamit nee na jullit bi nga xam ne dafa gëm Yàlla, sax ci yoonu siraatul mustaqim ba génn àddina, nee na du mës a bëggaat dellusiwaat àddina ndax xéewal ya ko suñ borom di jox ak bànneex ba muy nekkee. Nee na comme ni nga xamante ne bii noonu la xale bi, liir bi bañ a delluwaatee ci biiru ndeyam, ni ko noonu tamit noonu la jullit bi di bañ a delluwaatee fële mu dëkkoon muy àddina. Jëlee nañ ci yonent bi teddu salaa salaam mu wax ne asba haza murtaxilan min addunya, fa in kaana xad radiyallahu anhu Fala yasuruhu an yarji'a ila dunya kama la yasurru ahadukum an yarji'a ila batni ummihi. Am ku génn àddina, yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam di wax ne kii de génn na àddina. Bu fekkente ne de bokk na ci ñi Yàlla gërëm, bokk ci ñi war a texe, du bëgg mukk dellusiwaat ci àddina, comme ni nga xamante ne bii tout tànk bi gane àddina ni mu bañee delluwaat fa mu jóge woon muy biir yaayam. Mu joxewaat misaal rek di wax ne ma shubbiha xurujul mu'min min ad-dunya ila ka misli xuruji sabi min batni ummihi min zalika al ghamm wa zulmatu ila rawxi dunya. Kon loolu lépp rek li muy wone rek mooy di wane ne fa mu jëm toujours, kër ga mu jógee, kër ga mu jëm a ko gën a yaatu, kër ga mu jëm tamit moo koy ëpp ay xéewal su defee lu baax. Kon xam ngeen ne nit ki bu nekkee ci àddina, xéewal yi mu doon am moo gën a kawe fop xéewal yi mu doon am xaj na ba muy nekk ci biir yaayam. Maa ngi koy jéglu ci wax ji, waaye lépp dañoo jublu rek leeral ci. Ni ki noonu tamit bu demee fële barzaq, nekkoon ci lu baax, nekkoon ci lu neex suñu Borom subhaanahu wa taala ba faatu ca loola, bu duggee jëmee foofu di kër googu di barzaq muy xabru, bu fa nekkee xéewal yam fay fekk mooy gën a yaatu fop, mooy gën a xéewale fop xéewal yi mu doon xéewloo fii ci àddina. Bu demaatee fële tamit yowmal xiyaam ci lay rawate, ci lay dàqate. Contraire bi tamit, safaan bi tamit noonu la mën a amee. Kon xaj na jullit bi wala doomu aadama bi mi ngi bañ génn àddina muy dee, te xamul ne dee mooy li gën ci moom. Moo tax yonent bi tey sallallahu alayhi wasallam di wax ne almawtu ganimatul mu'min, dee mooy koomu ab jullit bu gëm Yàlla. Mu ne addunya sijnul mu'min wa sunnatuhu, fa iza faaraxa dunya faaraxa sijna wa sunna. Wa qaala aydan addunya jannatul kaafir wa sijnul mu'min, wa innama masalul mu'min fi dunya taxruju nafsuhu ka masali rajulin kaana fi sijnin fa axraja minhu fa jaala yataxallabu wa yaftaxiru fil ardi xaysu shaa fiha. Mu ne àddina bi àjjana yi yéefar la, waaye di kaso ab jullit. Àjjana yi yéefar la, ndax yéefar bi ëllëg yowmal xiyaam bu faatoo ban dugal ko barzaq, mbugal yi tàmbalee foofu njëkk muy dem yowmal xiyaam. Bu boobaa dana rëccu, dana xam ne kon àjjana jeem, àddina bi mu nekkoon àjjana la ci moom par rapport ak fii mu nekk. Bu xoolee xeeti mbugal yi ñu ko fay mbugal, bu ko méngalee ak dund gi mu doon dund fii ci àddina, kon day mel ni kon àjjana, maanaam àddina jooju mënoon dund, àjjana la ci moom. Waaye jullit bi tamit bu génnee àddina dem barzaq, xéewal yi tàmbalee ñëw, mu comparé ko ak dund gi mu doon dund fii ci àddina, kon dana xam ne dund gam doon dund fii ci àddina, àddina boobu kaso la ci moom par rapport ak xéewal yi ko suñu Borom di jox ci barzaq gee muy dund njëkk muy ñëw fële di yowmal xiyaam. Kon moo tax yonent bi teddu sallallahu alayhi wasallam misaal ko ci ne dafa mel ni nit ku nekkoon kaso, wal iyaasu billaahi, mu génne ko muy dox fu ko neex mu jëm, am liberté, fu ko neex mu teg fa tànkam. Kon noonu la ko misaale. Mu waxaat ne almawtu kafaaratun li kulli muslimin, dee mooy kafaara bépp jullit. Mu ne ma min ghaibin yantaziruhu almu'min xayrun lahu min al mawti. Mu ne amul lenn lu absenté, lenn lu jullit bi fàddu ci moom, lu jullit bi ñàkk, ku dem ci jullit bi lu gën ci moom dee. Mu ne amul kenn koo xam ne jullit bi ñàkk na ko, wala mu tukki, wala mu absenté, mu di ko xaar kooku ñëw. Nee na loolu muy xaar, moo xam xaalis bu muy xaar la, moo xam projet bu muy xaar mu sotti, Nee na na xam ne dee moo gën ci moom la wax. Wa an Malik ibnu Maxul xaala balaxani anna awalu sururin yadxulu ala almumin almawtu lima yara min karamatillahi taala wa sawabihi. Mu wax ne mbégte bi jullit bi di njëkk am, bi njëkk a dugg ci moom mooy dee. Nit ki bu faatoo, xéewal yi muy gis, bu dee jullit la, kon dana xam ne dee mooy gën ci moom, te àjjana kenn mënu faa dem te faatuwul. Moo tax mu ne an Ibnu Mas'ud xaala laysa lil mumini raxatun duna liqaa illaahi. Nee na jullit bi du am noflaay mukk ci àddina lu dul mu tasante Yàlla, mooy mu faatu rek. Mu waxaat ne maa min muminin illa wal mawtu xayrun lahu wa ma min kafirin illa wal mawtu xayrun lahu. Fa man lam yusaddiqni fa inna Allaha taala xaala wa ma inda Allahi xayrun lil abrar wala yaxsibanna lazina kafaru annama numli lahum xayrun. Kon day wax ne rek jullit bi ak yéefar bi yépp li gën ci moom mooy faatu, ndax xat man dañuy tasanteeg suñu borom subhanahu wa taala. Jullit bi fu mu munti jaar dana gisanteeg suñu borom, dana tasanteeg moom. Yéefar bi tamit fu mu munti jaar dana gisanteeg suñu borom, dana tasanteeg moom. Kon dee mënul ñàkk, kon lu jara waajal la. Wa an Ibnu Mubarak an Abi Atayta xaala an'ama naasu jasadun fi lahdi xad amina min azabillahi. Ruwiya an Abi Dunya an Sufyan annahu xaala al mawtu raxatun lil abidina. Mu ne dee noflaay la ci ñi daan jaamu. Moo tax ñu ne laa raaxata fi dunya, waaye nag wala najaati min annaasi. Noflaay amul ci àddina, waaye jafe na nit mën a mucc ci nit ñi. Jële nañ ci Sufyaan Sawri, ñu laaj ko ne ko lima tatamanna al mawt wa qad naha anhu sallallahu alayhi wa sallam? Qaala law sa'alani la qultu ya rabbi siqati bika wa xawfi min annaasi wa li baadihim fi hadha al maana min bahri kaamil. Ñu ne ko yow lan mooy tax ngay mébét dee, te yonent bi teddu sallallahu alayhi wa sallam dañu ko aaye? Su ma mu ne su ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laajoon, dana ko li tax ma di ko mébét, wóolu gu ma wóolu suñu borom subhanahu wa taala. Kon loolu martaba bu kawe la. Ñu ñëw nag ci musibatul mawt ak muñ gi ko jullit bi war a muñ. Wa fil xabar anna man usiba bi musibatin fa xaraqa sawban wa daraba sadran fa ka annama axasa rumhan wa xaaraba bihi rabbuhu. Ñu ñëw nag ci nit ki bu mbokkam faatoo wala jegeñaaleem génn àddina wala kenn ku mu sopp génn àddina, muñ gi mu war a muñ. Jëlee nañ ci yonent bi teddu sallallahu alayhi wasallam mu ne képp koo xam ne musiba ñëwal na la, muy faatu, nga am mbokk mu faatu wala sa dëkkandoo faatu wala koo soppoon mu faatu, ngay juuxu di xotti say yére, di dóor sa dënn, di wax waxi ñu réer ña, nee na kooku dafa mel ni ku jël xeej di jaamaarloo suñu borom ngi xeex ak moom, wal iyaasu billah. Wa an nabi sallallahu alayhi wa sallam qaala annaayihatu wa man xawlaha min mustamiiha alayha laanatullahi wal malaikatu wannaasu ajmain. Jëlee nañ ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam li tax ñu war a moytandiku di yuuxu ku faatu. Mu wax ne ki nga xamante ne bii day yuuxu di jooy ku faatu boole koog di wax, ndax génnee ronkañ xaj na mënul ñàkk, waaye li ñuy bañ mooy yuuxu ak di wax waxi ñi ñu réer ña, di ci toftal ay kàddu yoo xam ne benn doonul kàddu yu tegginu, waaye day doon lu ci ëpp ay kàddu bokkaale. Kon yooyu la ñuy aaye ci ki génn àddina, maanaam mbokk ki nga xamante ni dafa génn àddina, ay mbokkam di ko jooy ci anam bu mel noonu. Kon génnee ronkañ xañ na mënul ñàkk, ndax dana jafe nit ki ki ko jege lool mu teqali ko moom te tuurul ay ronkañ.
Waaye li islaam dul d'accord kañ mooy mu nekk fa di yuuxu, way ñàkk naa, way fu ma jëm, xeet yi mel noonu. Kon loolu lislaam da koo dàq. Yonent bi tedd sallallahu alayhi wasallam moom lay leeral ci xadis bii ne ki nga xam ne dafay yuuxu ku jooy, ku faatu muy jooy ànd koog di yuuxu, nee na ak ñi nga xamante ni bii sax ñoo koy wër ca loola, nee na ñooñu ñëpp Yàlla suñu boroom da leen rëbb, waaye seenu rëbb yamul foofa, Yàlla malaaka yi da leen di rëbb, nit ñi sax da leen di rëbb, wal iyaasu billah. Te xam ngeen ku Yàlla rëbb mooy ne sànjaaram ak meram dana wàcc si kaw. Wa ruwiya annahu qaala nabi sallallahu alayhi wa sallam annahu qaala man sawada baaban min al musibati aw xaraqa sawban aw xalaqa sha'ran bana lahu bi kulli sha'ratin lahu baytun fi naari fa ka annama ishtaraka fi dammi 70 nabiyan wala yaqbalu llahu sirfan wala adlan ay fardan wala naflan ma daama zalika sawaat ala baabihi wa dayaha llahu taala alayhi xabruhu wa shaddada alayhi xisaabuhu wa laanahu kullu yawmin malaikatu samawati wal ardi wa kataba allahu alayhi alfu alfu xati'atin wa xaama yowmal qiyaamati min xabrihi uryaanan. Wa man xaraxa jaybuhu xaraxa allahu diinuhu wa man latama xaddayhi xarama allahu alayhi nazaru ila wajhihil karim. Jëlee nañ ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne képp koo xam ne danga am ku faatu ci sa kër, ngay ñuulal sa bunt ngir wane ne màndarga ne musiba wàcc na ci sama kaw, wala mu jël ay yéreem di ko xotti, di yuuxu di xotti yéreem, wala sax muy buddi karaw boppam yi di yuuxu. Nee na karaw gum buddi rek, karaw gu toll noonu daan ko ko tabaxal kër ca safara, wal iyaasu billaahi. Te mel na ni ku bokk ci ñu doon xeex ak 70,000, 70 yonent, te Yàlla suñu borom ëllëg du ko nangul dara ci ay jëfam, du ko nangul dara ci ay farataam, waaye du ko nangul dara sax ci ay naafilaam. Te ëllëg bu faatoo kooku di def loolu te tuubul, Yàlla day xatal bàmmeelam, Yàlla dana taral ak xisaabam, te Yàlla dana sàkk ay malaaka yoo xam ne dañ koy rëbb ci asamaan ak malaaka yu koy rëbb ci kaw suuf. Te Yàlla dana ko bindal ay junni junni ci ay ñaawteef. Te ëllëg yowmal xiyaam buy dekki, day dekki doon ko rafle, maanaam du dekkiwaale ak càngaay yi doon ko càngalo. Mu wax ne képp koo xam ne xotti na ay poosam, mel na ni xotti na, xar yàq na diineem, xotti na diineem, yàq na diineem. Mu ne képp koo xam ne nit dafa faatu, ngay mbéj sa kanam di dóor sa bopp, nee na ëllëg yowmal xiyaam du bokk ci ñuy gis suñu boroom subhanahu wa taala. Kon ñu bàyyi xel ci ne kon di yuuxu ku faatu ak di wax way ñàkk naa ak xeet yi mel noonu ak di xalangu ci suuf ak di xotti say yére, mënoo fexe ba ki faatu moom daal di ñëwaat. Te au contraire bakkaar lay jural ak lii ñu wax sànq. Kon loolu war naa tax ku am ku mu ñàkk, li mu war a njëkk a wax mooy inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Su noppee lam cay tegaat mooy muñ, bu noppee daal di koy tàmbalee ñaanal, ndax ñaan rek mooy jëriñ ku faatu. Jëlee nañ ci yonent bi teddu salaa salaam xaala lama maata ibnuhu Ibrahim fa damaat aynaahu fa xaala lahu Abdurahman Ibnu Awf radiyallahu anhu ya Rasulullah alasta xat nahaytana ani buka? Fa xaala innama nahaytukum ani nawxi wal ghina wa an shaqil wajhi wa shaqil juyub fa zalika fi'lul kafratu wal fajra wa ama haza fa rahmatun jaalaha allahu fi xulubil xalaa'iq arrahman. Suma xaala sallallahu alayhi wa sallam alxalbu yaxzan wal aynu tadma wala naqul ila ma yarda rabb. Waaw, jëlee nañ ci yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax ne ci xabaar bi nga xamante ne bii doomam ju tedd jooju di Ibrahim, Yàlla def na mu génn àddina.
Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam bëtam yi daal di taa, ba saxaaba bi di Abdurahman Ibnu Awf daal di koy seetlu ci moom, ne ko: yow yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam, xanaa nekkul woon ne yow yaa ñu aaye woon, tere woon ñu ñu bañ di jooy ku faatu? Yonent bi tedd bi sallallahu alayhi wasallam daal di koy tontu, xamal ko ne ko li ma tere kañ mooy yuuxu ak di xotti sa yére, wala ngay mbéj sa kanam, wala xeet yi mel noonu, wala ngay xotti say poos, wala ngay xalangu. Waaye ndax loolu mooy dafa bokk ci jëfuñu réer ñi ak jëf ñi nga xamante ni bi ay kàccoor lañ, muy yuuxu ak boole ko kàddu yi mu doon wax sànq nga di ko wax ak yu demee noonu. Mu ne ko nag ronkoñ yi ngay gis muy tuuru, yërmande la bu Yàlla def ci xolu doomu aadama yi. Yonent bi tedd sallallahu alayhi wasallam waxaat ne xol bi day ngi ci njàqare, muy sama xol bii, ba ma waral sama bët yi ronkoñ yi di tuuru, waaye nag du tax mukk ñu wax lu Yàlla gërëm. Kon loolu lañ ci déggee, lu Yàlla gërëm. Kon jëlee nañ tamit ba léegi ci Abi Xanifa mu wax ne annawhu xaraamun wala ba'sa bil bukaa anil mayit bi dumo, walakin as-sabru afdal, li anna rasul sallallahu alayhi wa sallam qaala awwala ma kataba al xalam fi lawhi al mahfuz bi amrillahi ana allahu la ilaha illa ana muhammadun abdi wa rasuli wa xayrati min xalqi man istaslama li xadaa'i wa sabara ala balaa'i wa shakara li nu'maa'i katabtuhu sadiqan wa ab'athuhu ma'a sidiqina yawma alqiyamati wa man lam yastaslim li xadaa'i wa lam yasbir ala balaa'i wa lam yashkur ni'maa'i falyaxruj min taxti samaa'i walyatub rabban siwaaya. Kon jëlee nañ ci yonent bi tey sallallahu alayhi wasallam wax ne li xalima njëkk a bind mooy Yàlla suñu boroom dafa digal xalima mu bind ci lawhul mahfuus di xamal ne amul benn buur bu dul moom, te Muhammad rasulullahi sallallahu alayhi wasallam ab yonentam la, te moom la tànn def ko muy gën ngi mbindaafal. Mu waxaat ne képp koo xamante ne bii li Yàlla dogal d'accord nga ci, jébbal nga say mbir Yàlla, nangu ay ndogalam, muñ ay nattoom, sant xéewal yi nga xamante ne bii moom lay wàcce, moom lay jox, nee na Yàlla suñu boroom dana la bind boole la ci siddixiina yi. Te ëllëg yowmal xiyaam booy dekk yaa ngi dekkeek siddixiina yi ëllëg yowmal xiyaam. Mu ne képp koo xamante ne nag Yàlla suñu boroom dafa wàcc ci yow nattu, dogal li mu dogal ci yow, te dogal boobu neexu la, mu ñëw nattu Yàlla suñu boroom teg, santoo ko ci ay xéewalam yëm la xéewalee, mu wax ne kooku kon na génn ci asamaan ci Yàlla sàkk, te bu mu doxate ci kaw suuf si nga xamante ne bii moom la Yàlla sàkk mu di ci dox, te na wut beneen borom bu bokkul ak Yàlla. Xam ngeen ne kon jooy ku faatu mbokk yi kon gënul yuuxu, ronkañ yi nag mënul ñàkk muy tuuru, waaye nag li ñuy bañ mooy boole ci ay kàddu, rawatina yoo xam ne doonul yu tegginu. Kon yooyu jara bàyyi xel la mbokk yi. Moo tax muñ dafa am ay xeej. Moo tax ñu ne as-sabru ala salasati aqsaam: sabrun ala taatillahi wa sabrun an masiyatillah wa sabrun ala albalaa. Wa man sabara an almasiyati ataahu llahu taala yowma alqiyamati salasa miat daraja, kullu darajatin kama bayna sama wal ardi. Wa man sabara ala taatillahi ataahu llahu misla al awal. Wa man sabara ala albalaa'i ataahu llahu tisa mia darajatin, kullu darajatin kama bayna arshi wa thara. Mu ne muñ nag ñetti xeej la, ñetti xaaj la. Xaaj bu njëkk bi mooy nit ki dafa war a muñ ci topp gi muy topp Yàlla, ndax topp Yàlla lu metti la, mooy topp ay ndigalam, mooy te ndi kuy tereem. Ñaareel bi ci xeetu muñ yi mooy muñ ci xeeti mooy Yàlla yi, maanaam muñ ci lépp loo xamante ne bii daray jural bàkkaar, nit ki mun koo muñ ba di ko def. Misaal, bàyyi wax lu amul, bàyyi jëw, bàyyi njaalo, bàyyi xeet yu demee noonu.
Waaye nangoo muñ ci topp Yàlla, ci jaamu Yàlla, ci julli yeeg woor yeeg jàng alxuraan ak xeet yu mel noonu, nga xam ne xeeti coono yooyu nit ki da koy toggoo, waaye nag ànd ko muñ ko. Waaye mu muñ tamit xeeti bànneex yi nga xam ne dana mën na koo pousser pour mooy Yàlla, wala mu muñ ci lépp loo xamante ne da koy jural bàkkaar. Waaye ñetteelu xeeti muñ bi mooy muñ ci balaa, mooy natt yi nga xamante ne bii moom la Yàlla suñu borom di teg jaam bi léeg-léeg. Waaye jaam bi bu muñee ñetti xeeti muñ yi, lan la koy jural? Mu ne képp koo xamante ne bii muñ nga ci mooy xeeti mooy yi ba doo mooy suñu borom subhaanahu wa taala, moo xam doo ko moy ci sa làmmiñ, doo ko moy ci say bët, doo ko moy ci say tànk, doo ko moy ci sa biir, doo ko moy ci sa maanaam ci sa pëy, doo ko moy ci sa mboolem cër yim la sàkk. Yaa ngi koy muñ te mënuñ koo moy, waaye nga muñ ko te Yàlla suñu borom tax. Mu ne ëllëg yowmal xiyaam kooku Yàlla suñu borom dana ko jox 300 daraja, te daraja bu ci nekk yaatuwaay bi dana toll ni diggante asamaan ak suuf. Kon mbokk yi, xéewal gu rëy mi ngi ci muñ xeeti mooy Yàlla yi, muñ ci xeeti caaxaan yi. Ñaareel bi, kii muñ ci xeeti jaamu Yàlla yi ko Yàlla suñu borom sant, muy topp gi mu war a topp suñu borom, kooku Yàlla suñu borom dana ko jox daraja bu toll ni daraja bu njëkk ba mu joxoon kële. Ñetteel bi, koo xam ne dafay muñ balaa yi nga xam ne muy natt yi nga xam ne moom la ko Yàlla suñu borom teg, Yàlla suñu borom dana ko jox 900 daraja. Daraja bu ci nekk dana toll ni diggante aras ak sara. Kon mbokk yi, ñi ngi mel ni waxtu wi ñi ngi ñu koy signalé. Kon képp koo xamante ne bi bëgg nga xam lu aju ci wàllu barzak ak dund gi nga xamante ne bii moom la fa doomu aadama bi dund, nga xam ne dund gu yàgg la, ndax nit ki lu mu gudd gudd fan, dund gi la muy dund barzak mooy ëpp fopp junni yoon la muy dund ci kaw suuf. Ndax ña faatu woon ci année 1437 hijriya ba suñ jëmmi tey jii ñi ngi dund ci barzak. Kon dund barzak moo jara waajal, ndax dund gu yàgg la. Melokaan yi nag ak nan fay nekkee lépp, boo xoolee téere bi di Silkul Jawaahir indi na ko. Kon moo tax suñu waxtaan lu ci ëpp ñu ngi koy sukkandikoo ci téere boobu di Silkul Jawaahir fi axbaari Sarail. Incha Allah boo leen ñu teewloo ci émission yi di ñëw, fas yéene ñoo leeral ruu googu nan lay génnee ci doomu aadama, ak bu génnee fan la jëm, ak jullit bi wala yéefar bi nan lay dundee foofu di barsàq. Kon ak la ca aju, incha Allah boo leen ñu teewloo ci émission yi di ñëw, ci kàttanu suñu borom danañ ko dollee leeral. Kon incha Allah, in uridu il islah mastataatu wa ma tawfiqi ila billahi alayhi tawakkaltu wa ilayhi unibu. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. ملك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين.